La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV, fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal, di jiite si nuyu bi siyaare bi suñu xalifa di Cheikh El Hadji Keba Cissé, di ñaan seen borom yàggal ko fi lool te guddal fanam ci barke borom daaru. Noonu leen koy ñaanee kilifaam Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, mu yàgg fi lool tànd ak wér. Mbokk yi, tey ñu ngi fii Touba ci bis bi nga xamante ni mboolem njabootu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru teew neen fi saayiratan wa baatinatan, fas ni indi seen addiya tool bi nga xamante ni Cheikh Moussa Cissé moo ko doon bay fee ci diwaanu Saloum, daan ko jébbal képp ki nga xamante ni tey moo fi toogal si Amadou Bamba Khadim Rasoul. Ndig tey jii nag ñu fas ko jël jébbal ko ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Mbokk yi, mbooloo mi yëpp tey jii ñu ngi Touba, ñu ngi dal fii nga xamante ni mooy kër sëñ Abdourahmane mi ràññee ko lool ci liggéeyu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Mbooloo mi yëpp nag tey ki leen jiite mooy Seydina Aliou Cissé ci ndigalu xalifa bi, moom mi nga xamante ni rakk la ci xalifa bi, te fépp fu mu teew rek ndigalu Cheikh El Hadji Keba Cissé moo ko fa bàyyi. Tey moo jiite mbooloo mi fii ci Touba, ñu fas yéene jël addiya ji jébbal ko ki nga xamante ni tey mooy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Yàlla na fi mboolem kilifa yi ñu ngi fii ci kër sëñ Abdourahmane, ki nga xamante ni tey moo jiitu ci kër gi di Seydina Aliou Cissé, moom mu jiite mbooloo mi. Cheikh Adama Cissé mu ngi fi, Cheikh Modou Sakhir ñu kon ko xam ci sëñ Mondaw mu ngi ci biir kër gi, Cheikh Moussa Touré mu ngi ci biir kër gi, Cheikh Souleymane Niane, ñoom Seydina Omar, Cheikh Khadim Cissé, Baye Essa Cissé, Serigne Saliou Cissé mi nga xam ne rakk la ci Seydina Aliou Cissé. Mboolem kilifa yëpp daal ñu ngi ci biir kër sëñ Abdourahmane, mu dalal leen waxtaan ak ñoom, ñu doog a yegg ci kër xalifa bi. Xam naa nag jamono bii ñu toll nii nag ñu ngi waaj a dem seeti ki nga xamante ni tey mooy xalifa bi di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Seydina Aliou mu ngi noonu di jokkoo ci téléphone bi. Cheikh Moussa Touré mu ngeen gis noonu mu jokk ak sëñ Abdou Lahat. Xam naa nag ñu ngi waaj a dem fee nga xamante ni tey mooy Daaru Minam. Dañuy ànd rek ñu xool. Yaa ngi noonu di waaj a départ pour wutali Daaru Minam pour gis ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, pour jébbal ko addiya ji nga xamante ni moo jógee ko ci Cheikh El Hadji Keba Cissé.
Kër sëñ Abdourahmane jëm fee nga xamante ni tey mooy Daaru Minam. Suñu caméraman yi ñu ngi leen di jaajëfal, seen liggéey bi am na solo lool. Fii tolloog jumaay Tuuba ji wutali Daaru Minam, Seydina Aliou Cissé moom mi fi toogee toogaayu xalifa bi war a dajeeg ki nga xamante ni moo fi toogal si Amadou Bamba Khadim Rasoul di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Mu war a gisee moom fee ci Daaru Minam, jël addiyee ji nga xamante ni moo jógee ko ci Serigne El Hadji Keba Cissé, jébbal ko Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Mbokk yi, ba tey ñu ngi jëm Daaru Minam, convoi bi moom ngeen gis noonu. Suñu caméraman yi ñu ngi leen di jaajëfal, wax dëgg Yàlla sawar nañ ci liggéey bi lool. Fii yegsi neen fii ci Daaru Minam, ci kër Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi nga xamante ni tey moom la Seydina Aliou Cissé war a daje, jébal ko addee ji nga xamante ni moo jóge ko ci Serigne El Hadji Keba Cissé. Seydina Aliou Cissé oto moom ngeen gis noonu muy dugg ci biir kër Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Kon dañ leen di bàyyi rek ñi dalal ki nga xamante ni mooy Seydina Aliou Cissé. Ngeen wéy di ànd ak Ndiamé TV ci programme bi nga xamante ni tey moom lay amal fii ci Touba. Jërë ngeen jëf.